Man maa bokk ci ndaw yi nga xam ni dama koo xam bu baax. Te li waral xam ni bu baax mooy digaloo ay tool. Kon liggéey bi nga doon wax, daanaka loolu man dama ci am lu xam lu wér a wér, ndax fii ci daara ji ñuy wax Nismatullah, te muy daara Sëriñ Mbay ji, moom suñuy tool dañ digaloo woon. Jamono boobu war ay fas gi tax ci laa toll, waaye fu ma séenee Sëriñ Mbay ca guy ga ca Dakar ga, dama fay yàkkamtee yegg ci moom, ndax xam naa ne su ma àggee dinaa am miskit, dinaa am mburu, dinaa am tàngal. Te booba loolu mooy sama yitte. Sëriñ Mbay loolu du ma ko fàtte ci moom benn yoon. Du ma fàtte ci moom it bu ñu mosaan ànd ak suñu waajur mu yóbbu ñu fa mu ñuy defal ñaan. Boo àggee day daal jox mburu. Sëriñ Mbay moom Yàlla na ci Yàlla fayal. Waaye am na ci loo xam ne du ma ko fàtte, ndax damaa ragal am ndox, te boo fa demee di nga sangu fajar force ca yem boobu, macha Allah. Kon ñuy jaajëfal ñëpp rek, di sant soxna yi bu baax a baax ci njiitul soxna Khady Ndiaye ak soxna Mati Fall ak soxna yi ñu ko àndal ñëpp. Ñuy sant bu baax a baax soxna yi nga xamante ni ñoo nekk ci tund bi, te jàppale leen ci liggéey bi bu baax a baax. Ñii di leen jàppale ci seen doole, ñii jàppale leen ci seen alal, ñii di leen jàppale ci seenum xel. Di ko tàmbalee ci soxna yi dëkk fii ñu gën a jege muy Thiéyène, te Yàlla dogal ñu bokk ci daayira bi, ndax Alxaaji Sëy ci membre daayira bi la bokk. Waa Kër Ma Jaxate, soxna yi sonn nañ lool ci waañ wi. Ku ci mel ni góor Yàlla yëpp, wax dëgg Yàlla, ñii ngi ci njàngum alxuraan mi, ñii nekk ci dëkk bi di siyaare bu baax a baax. Mbokki faaseel yi, ñoom itam soxna yi ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ba fu ci mel ni Kër Xaasam ak soxna yi jóge Ngayeen ak Saadu ak Daaru Fall ak ñaari Saadu yi ak Nduréen ak fu mel ni Daaru Sëy, dëkk yi yëpp rek nga xam ne ni dafa dem kër Ale ba kër Sëñ Mbay Njaay ba kër.
Góorgóorlu bu baax te xam ne mbir mi sa bisa, mbir mi sa mbira. Jàppal ni mu baaxee yow yaa ko defar, waaye su yàqoo xam ne ci yow la yàqoo. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel, xam ne yéen nga ci sax, waaye ñu gën a góorgóorlu incha Allah. Di sant di gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant suñu Góor Diouf mi moom it, moom Góor Diouf.
Sama Bawol.
Section Bawol moo jiite fédération Safinatul Aman bu Kéré. Moom it am taxawaay bu baax ci ànd gi mu ànd ci xanaa ñi wër gox bi, xam nañ ko. Du fii rek lay teew, waaye jotaay yëpp dafay teew di fa wane yéeneem comme ni ko sëñ bi digale. Xam ne loolu la tamit, loolu la suñu sëñ sant. Yàlla ñoo bokk, Yàlla dogal na ñoo bokk fu ñu jokk, waaye loolu la sëñ bi wax, ndax sëñ bay bi ñëwee fii dafa wax ni maa ngi leen di digal fu ngeen mën a nekk na ngeen sax ci jaamu Yàlla tey liggéey. Lu ngeen mën di def ba waxtu julli jot ngeen ne bàyyi ko julli, dellu ci liggéey ba tey rafetal. Maanaam rafetal nag moom ëmb na ñëpp, foo mën nekk wax lu rafet di ko jëf mooy li am solo. Loolu sax digal la wax bi sëñ bi digal nañu ko, ñu koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Tuuba Tuuba sukuran taaba هلا يا في بالأحساب